Yooyu tabarkàlla wala?
Waaw, bari na. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci saaba yi ku ko laajoon ni ko bis penc kan moo fa ëpp doole, kan moo fa ëpp daraja? Mu ne ko sallu biyee, kiy julli ci man. Moo tax boo xoolee Sëñ Tuubaa daa jël at mi muy 12 weer, mu ni salaatu sitta bi maxi sitta taati ibata mahati sha'i. 6 weer yi damay tagg rasulillahi, 6 weer yi may julli ci moom. Nga xamante ne at mi day daal di jeex. Léegi nag salaatu ala nabi mooy li nga xamante ne nii képp ku koy def ak ku mu mën a doon, mën ngaa wat ni yaag Yàlla yaa koy yéen a bokk di ko def, yaag malayka yi yéen a bokk di ko def. Te li jaam bi di defandoog Yàlla, yërmande lay doon ci moom, ndax julli ci yonent bi lañ wax. Julli gi ñu xam nag muy allahu akbar, sami allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, googu moom Yàlla képp lañ koy defal.
Mooy prosterné wu di sëgg.
Waaw.
Sigi.
Boobu moom Yàlla képp lañ koy defal.
Ak def sujjóot.
Waaw, waaye nag julli gii ñuy wax nag muy julli ci yonent bi, loolu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nga xamante ni képp ku koy def mooy métier Yàlla, yaag Yàlla yéen a bokk métier.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Waaw.
Ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi.
Léegi nag farata la ci jaam bi, donte benn yoon la ci bis ci dundam, mu julli ci yonent bi. Am na benn labbe, benn ku baax koo xamante ni nii dafa faatu. Bi mu faatoo, boo xoolee Ibris bi Alaaji Abdul Aziz Dabax bu mag bi bind, turandoo bi nekk Tiwaawan, moo bind Ibris. Ibris boobu bi mu ko bindee, am na ci chapitre boo xamante ne daa am waa ji bi mu faatoo, dañ ne dañ koy yóbbu safara. Sunu borom ni leen déedéet, bu leen ko yóbbu de, ndax kooku mës naa ubbi ab téere, gis ci turu sama xarit bi, daal di julli ci moom. Te julli googu mu julli woon ci moom nag, nangu naa ko, moo tax du koy dem sawara. Kon képp koo xamante ne nii ragal na, bëgg na àjjana, bëgg am ay martaba, bëgg jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Yàlla di ko jégal, bëgg Yàlla di ko wërsëgal, ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp kuy julli ci yonent bi ak ku mu mën a doon, kenn du la gis di la yërëm. Salaatu ala nabi gu wér nga di ko liggéey, amul kenn ci àdduna ku lay gis di la yërëm. Waaye yi ci gën nag mooy yi nga xamante ne yonent bi da koo jàngale. Lu mel ni salaatul ibrahimiya. Gis nga fi ne moom dañ ko indi ca ñaareelu taaye ba nga xamante ne nii mooy nekk mu nekk sunna. Nga xamante ne nii mat gu mu mat la moo tax ñu di ko indi. Nga xam nit ki lu mu ko fàtte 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 ci Salaatu ibrahimiya, nga xamante ni loola moom lu wér a wér a wér a wér la ni benn salaatu gënu koo mat.
Muy salaatu ibrahimiya.
Bu dee salaatul fatiha, nit ki nga xamante ni jàpp na ba pare, jàpp def farataam, jàpp ba def ñaan nga mu war a teg ba pare, teg ci salaatul fatiha, jaamu Yàlla gu mu jaamu Yàlla ci njàpp moom, sunu borom dana ko nangu. Te ba pare bu fekkee ne dafa jàpp ba pare wax salaatul fatiha benn yoon, sunu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram, donte bàkkaar yi dafa toll ni géej. Salaatul fatiha, benn salaatul fatiha wecc na 600 beneen salaatu bu dul moom. Kon na salaatu yi noonu la ñu ëppantee.
Waaw, darajaat lay am ay.